Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba mooy sunu net, mooy leen suivre, moom la Baye Fall yëpp di suivre, di ko bàyyi xel. Waaw, barke borom Touba, di ko bégee bu baax. Ñi ngi ñaan nag mu yokk, waaw, yi gën a kawe si di gën a yaatu. Waaw, barke borom Touba.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba.
Yàgg leen te wér, Saxum Touba.
وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي المؤمنين وشكور. كن يا ولي يا قدير يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. يا من جعل ذكره رضاك ورضا رسولك عليه الصلاة والسلام وأبرد جميع المؤمنين والمؤمنات. آمين يا رب العالمين. يا من خال وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Jërëjëf borom Tuuba, aski borom Tuuba, ciy borom Tuuba, borom Tuuba moroomantewul. Ñoo ngi fii ci kër sëñ Xalil Mbàkke, fekkoon ko fii tey jii ci tool yi ci daara ji, mu bëggoon koo leer, mu bëggoon koo laaj li nga xam ne mooy njàngalem sëriñ bi ak jamono jii ñu toll, nga xam ne nan lañ ko war a doxe ak nan lañ war a dunde ci jamono jii ñu toll ak nan lañ war a doxe ci njàngaleem sëriñ bi. Bala ñoo dugg ak yéen tamit ci foofu, dañuy nuyoo ak sëñ Xalil, siyaare ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Mbàkke.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kay ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen yóbbante nuyoo ci kilifa ga muy sëriñ Moustapha Jaxate ak mboolem yéen ñi koy jàppale ci liggéey bi, di ko rafetlu bu baax.
Jërë ngeen jëf. Kon yéen a ngi ànd ak Saxum Touba TV, Cheikh Murid yi. Ñëwoon fii tey jii fii ci kër sëñ Xalil Mbàkke ci daara ji, fas yéene ànd ak moom ci njàngaleem Sëriñ Touba ak nan lañ war a doxee ci njàngaleem sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Maa ngi leen di nuyu leen bokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa alxalifatul aam li taifatul muridiyya, ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te àggale ay yéeneem. Mel ni di nuyu itam ñi nga xam ne ñooy topp chaîne bi, bokki taalibe yi nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew yëpp. Ñuy wax ne li sëriñ Moustapha sakk woon ci nun tey mooy ñu def ak leeral ci li ñuy wax njàngalem sëriñ Touba, ndax dañoo toll ci jamono boo xam ne xam nga xam ne sëriñ Muntaxa àddu woon na ci jamono yële ci ginnaaw, doon wax ne li ko gënal mooy Touba ñu fi jàngale ñëpp ñu tënk ci njàngalem sëriñ bi. Loolu sax yóbbu woon na inspecteur yeeg ñi ŋànk njàngale mi, ñu dem ba wax ne li nga xam ne mooy jaar-jaari sëriñ bi dañ koy boole ci li ñuy jàngale ci biir daara yëpp. Mu mel ne njàngalem sëriñ bi nag suñ ko waxee day nuru ne day njàngale mu beru moo xam ne bokkul ci diine wala dafa sos xalaati boppam, fekk déedéet. Li nga xam ne mooy diine lislaam bi mu ñëwee moom sëriñ bi ak may ko Yàlla may ci maanaam mën a leeral ak mën a tënk, Ak loo xam ne dañ koy jàngale ci ay mujalladaat wala ay volume yu bari, mu jël ko tënk ko ci ab diggante bu gàtt wala ay tomb yu gàtt ak njàngaleen yu yeneen yoo xam ne sax moom danañ ci ñëw ci kanam. Loolu moo tax ñuy wax njàngaleem sëriñ bi, waaye lenn génnu ci lislaam, génn ci alxuraan, lenn génnu ci sunna. Daal di nag ni mu koy defee tatbiix bi mooy wute ak xaj na ñeneen ñi ci des, waaye dara génnu ci lislaam, génnu ci alxuraan, dara génnu ci sunna. Loolu it mooy doxinu jamono. Fi mu ne boo xoolee mbootaay yoo gis ci àdduna, wala ay doctrine, wala ay ngir, wala ay gisin yoo gis, mbooloo ma ko séq dañuy dëppoo ci ne nañu tënku ci lii, bu ko kenn génn, borom ngir ma wala borom kii ma nam kii ku ca nekk ci loolu ngay tënku. Ba ci sax xalaati àdduna yi boo xoolee li ñuy wax ishtirakiya, mooy socialisme, démocratie, communisme, yooyu yëpp ay xalaat la yoo xam ne ña ko génne woon dañoo ñëwoon ngir dañuy doxal jamono, maanaam dañuy suqali koom-koom bi, dañuy defaraat société yi. Loola am ñu leen ci topp gëm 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 boobee ba léegi loolu mooy dox ni parti politique yi gis yëpp ku ci nekk da nga am foo tënku ci ñooña. Waaye teewul gis nga ñoom ñëpp seen xalaat yooyu ak seen idéologie yooyu ñu ca bokk dañuy maase tënku ca loola. Kenn du nekk ci lii laa bokk ba noppi di gëm doxinu keneen wala di topp doxinu keneen ku bokkul ak kooka. Loolu mooy doxinu jamono. Waaw, loolu nag moo tax kon Sëriñ Muntaxa su demee ba xool gis ne njàngaleem sëriñ bi kat li ko ci yàlla may ak li mu defar ci aw nit ak ni mu mel jaaduwul nag kenn génn di jiggaani fenn am njàngale te ne fi doon lu doy. Loolu am na sañ-sañu nag ne kon nii la bëgg ñu tënkoo ci, ndax loolu it mooy li jamono laaj. Suñu xoolee alxuraan moom mi nga xam ne mooy source bi, mooy li nga xam ne ci la ñuy ballaloo, mooy teen bu mag bi ci boppam sax. Soo ko xoolee nga xam ne balaa ñuy génnee àtte ci alxuraan wala ñu di ci ballalu dara, jëmmi alxuraan ci boppam rek ay njàngin yu bari yu wuute la. Waaw, njàngin yu bari, juróom-ñaari njàngin moo ci gën a siiw, nga xam ne kenn ku nekk njàngin wa nga ca tànn am na ñu la ca topp. Waaw, sëñ bi mu ñëwee njàngin yooyu danañ ci ñëw ci kanam, am na bu mu ci jël. Kon ñi nga xam ne ñoo ko topp dañoo war a tënku ci njàngin woowee, daañu ci ñëw ci kanam. Suñu xoolee alxuraan li koy leeral mooy sunna, mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Alxuraan sunna moo koy leeral. Sunna soosu suñu ko xoolee taalif nañ ci lu mat juróom-benn téere yu mag yoo xam ne bi ci gën a siiw mooy Buxaari, Muslim, Tirmisi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, nga xam ne juróom-benn téere la. Am ñu di ko wax alkutubu sitta. Waaw, nga xam ne loolu soo ko xoolee mooy leeral alxuraan, moom téere yooyu mooy sunna. Mu mel ni itam yooyu muy kutubu sitta yi nga xam ne ñooy leeral alxuraan, soo xoolee la ci nekk lépp génnul ñett yi nga xam ne moom la sëñ bi daan tënk ay waxam, te mooy imaan, islaam, ihsaan. Imaan mooy ni ngay gëmee yàlla, islaam mooy ni ngay jaamoo yàlla, ihsaan mooy ni ngay sellale jaamu gi ba yàlla rek moom ko. Loolu nag suñu xoolee bu njëkk bi te mooy imaan, mooy gëm. Boroom xam-xam yi bind nañ ci ay téere yu bare bare bare, ay ngir yu bari it soqi ko nañ ci, waaye nag ba ca gën a dëggu te gën caa siiw mooy al ashari, mooy pas-pasu ashari. Suñu xoolee islaam mooy ni ngay jaamoo yàlla, moom itam borom xam-xam yu bari bind nañ ci, xalaat ci, indi ci seen déggin, am mbooloo ma leen ca topp. Ñooñu ñi ci gën a siiw mooy li ñuy wax al aimatul arbaa, Malik, Shafii, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, mooy ñeenti ñooñu, mooy li ñuy wax ñeenti ngir yi nga xam ne kenn ku nekk am na ñu la topp.
Suñu xoolee ñetteel bi te mooy islaam ihsaan, mooy ihsaan mooy ni ngay selale sa jaamu. Loolu mooy li ñuy wax tasawuf. Kooku itam biñ ñëwee am na ñu bare bare ñu ci jaar jàngale ci, génn ci seeni déggin. Ñoo itam ñu ci gën a siiw mooy Cheikh Ahmed Tidiane, Imam Junaydi, Chachali ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne ay mutasawifoon lañ. Ñoom itam bay seen waaru yaatoo yaatu. Waaw, lu mel noonu boo ko xoolee noonu la bindoo. Ku ci nekk ci ñi ma tudd noonu am na mbooloo mu topp ci sa ginnaaw. Léegi suñu xoolee njàngalem sëriñ bi moom bi mu ñëwee xool loolu nga xam ne mooy lislaam, xool ñi ko beesal te ñett ci ñetti pàcc yooyu mooy imaan, islaam, ihsaan. Imaan bi am ñu baree bari ñu ci bind, am mbooloo mu leen topp. Moom da caa tànn ki ñuy wax al imam Ashari. Pas-pasu Ashari yi moom la gëm, moom la bëgg itam ku ko topp nga di ca tënku. Bu ñu xoolee ay imatul arbaa yi mooy ñi bind ci lislaam ni ñu ngi jaamoo Yàlla, moo ñoom itam ñeenti ngir yooyu kam ca tànn mooy imam Malik, moom la bëgg ñuy tënku ci moom. Suñu xoolee maanaam ci wàllu ko nooy sellale jaamu gi te mooy suufi yi ñi ci bind ak ñi ci kii, moom it kam ca tànn mooy imam Junaydi, nga xam ne noonu la ko toppoo. Boo ñu xoolee alxuraan it njàngini juróom-ñaar yi kenn ku nekk am na ku la topp say njàngin, waaye moom njàngin wi ñu ci tànn mooy njànginu wars. Nga xam ne kon bu ñu ko tënkoon daal alxuraan ku koy jàng day bëgg nga tënku ci wars. Lu koy jaamu Yàlla di jullee ko woor wala ngay tënku ci fiq day bëgg nga topp imam Malik. Koo xam ne da ngay xool ni ngay gëmee Yàlla nga tënku ci Ashari. Koo xam ne da ngay sellal sa jaamu Yàlla wala ngay xool ci tasawuf nga roy ci imam Junaydi. Noonu la tënkoo moom, noonu la ko defee ci aw doxin. Teewul nag moom lii fam dafa nekk li ñuy wax alamiya, maanaam moom la joxañ taalibe yi ñu tënku ci, waaye ñoom ñëpp nag teewul ña ca des nangu na leen, xam na ne ñuy liggéeyal Yàlla lañ, ñuy am aw waar ci yoon wi lañ, di ci def ci lu fës a fës a fës, waaye teewul nangu na leen. Waaw, waaye nag ñii la joxoñ taalibe yi ñu tënku ci. Moo tax boo ñu xoolee li nga xam ne mooy ay imatul arbaa yi, bi mu joxeñee Malik ne nañ ci tënku, teewul moom ci ñoom ñëpp day appliquer seeni ngir. Am na bis mu ne maam Thierno téere yi yooyu yëpp nañ ko jël indil ko ci kër gi, maanaam bibliothèque am téere yëpp nekk ci, mooy téere Shafi'i yi, téere Abu Hanifa, téere Ahmad ibn Hanbal yëpp. Fi ne sëñ maam Thierno demoon na yóbbaloon na ab naar mu dem Égypte, ñu jël yëpp indi ko ci bibliothèque bi. Suñu xoolee ci wàllu tasawuf, maanaam ñi nga xam ne ñooy borom ngir yi joxe werd yi, ñoom ñëpp itam seeni werd daf ca amoon ndigalul seeni borom ba am ca ijaasa, ñoom ñëpp mu di leen joxe. Nga xam ne fi ne boo ñëwee ci yoonu murit am na ñoo xam ne tijaan la ñuy werd, am ñoo xam ne saasali la ñuy werd, am ñoo xam ne xaadiriya la ñuy werd. Ginnaaw ba nga xam ne noonu nag am na werdu boppam muy werdu maxuus. Nga xam ne kon yooyu yëpp lii la ci joxoñ, waaye teewul ñoom ñëpp daf leen incarné waat ci biir yoon mi doxee. Mu mel ni nag njàngaliinam moom sëriñ bi daf caa tànn njàngiliin wi gën, te mooy njàngiliin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njàngiliin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan? Mooy ki muy jàngal au lieu mu di ko jàngal rek yem ci, waaye day jiitu ci lam koy jàngal di def muy gis. Moom li ñuy wax at-tarbiya wal qudwa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu njëkk a jàngale bi mu tàmbalee Julli nekkul naan da ngay sujjóot, da ngay rukko, da ngay nang, waaye daf ne salloo kama raaytumuni usalli, julli leen ni ngeen ma gisee may jullee. Nga xam ne moom li muy digle def ciy jiitu. Njàngalin woowu xam nga ne ku koy jàngalee, ka nga koy jàngal dana gaaw a sixiñ ci xolam. Moo tax addis yëpp ginnaawam lañ ko tadwin di ko dajale, waaye ba mu fiy nekk boobu addis sax amul lu ñuy téere yu ñu dajale ay addis ak yu mel noonu, ndax boobu lépp ci seen dënn lañ ko mokkaloon di ko jëfe ci kanamam, ndax moom da koy jëfe ñu di ko roy, di ko gis, di ko def ni mu koy defee. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Moo tax njàngalin woowu njàngalin wu dëgër la woo xam ne wu am solo la. Loola mooy la waaja doon wax noonu: yaa ayyuha rajulul muallimu gayrahu halla li nafsika kaana za taalimu. Yow mi nga xam ne yaa ngi jàngal ñeneen, njàng mi teen koo tàmbale ci sa bopp, jàngalal sa bopp. Tasifu dawa li zi saqaami wa li zi dana kay maa yasiha bihi wa anta saqim. Mu ne yow miy jàngal keneen, yow yaa ngi li ko bindal ordonnance naa ko defal nangam, defal nangam, te yow defoo loolu. Nga xam ne tawat ji nga koy fajal mi ngi ci sa xol yow, kon te ngaa faj sa tawat ji ne ci sa xol ba noppi doo ko faj keneen. Ibda bi nafsika wanhaha an ghayyiha fa iza intahat anha fa anta hakim. Mu ne ko da ngay njëkkee sa bopp, fexe ba fóot sa bopp bakkan ba mu set. Bu setee ci mboolem tilim tilim yi rek, xamal ne yow hakim nga, mën ngaa jàngale léegi. Loolu mooy njàngale nu sëriñ bi. Sëriñ bi noonu la doon jàngale. Moo tax bi muy yabal sëñ Ablaye Jaw xabbaan, daf ko ne boo demee bul jéem a tàggat nit ñi di leen, waaye yow tàggatal sa bopp rek ba not sa bakkan. Boo ko notee ñoom danañ not seen bakkan topp la. Waaw, njàngaleen woowu mooy njàngaleenu sëriñ bi. Moom la Cheikh Ibra Fall daan wax naan man a waare de baax na, waaye ku la gis waaru, nee na boobu moo gën. Waaw, suñu xoolee ñett yooyu ma wax léegi ci mooy iman, islam, ihsan, nga xam ne sëriñ bi lu ci ne jàngale na ci njàngale moo xam ne maanaam nekkul di ko ginnaaw bind na ci téere yu bëree bëri, waaye nag daf ko tatbiq alal maydaan, maanaam nga xam ne daf ko jëf ànd ak ñoom ko doon jàngal façon jàngaleen woowu. Bu ñu xoolee ci fiq, muy ni ngay jaamoo Yàlla, xam nga ni julli de moo gën a rëy ci xeet yooyu, waaye moom nam ko jàngale murid yi, dafa jël ab deram dugal ko ci biir géej gi, julli ci kaw géej gi. Woo njàngaleen woowu defe naa ne ko gën a rëy amul. Nga xam ne au lieu mu naan leen julli nii la màgg nii la, moom def na ko ci kaw géej gi ngir bañ waxtu faat ko. Waaw, loola mooy won na leen màggaayu julli. Waaw, ci loo xam ne nekkul di leen wax naa leen ko wax, waaye daf ko jëf ñu gis. Waaw, nga xam ne da ngay gis waxtu jot ñi am ñu bañ a julli ji. Gis nga loolu ñu nettali ci naar boobu boole woon taalibe yooyu doon sàkket bañ a julli ji. Bi mu ñëwee dafa laaj fu sàkket waa yemoon ba ñuy julli ji, ñu wax ko ko, mu firi fa, mu firi loola ne fa waxtu Yàlla jotee kenn warut dafa dara lu julli ji. Nga xam ne jigéen daana togg, ñu dégg ñu nodd mu bañ a julli ji, mu këpp lu togg ki, def na ko ay yoon. Ba ci kaamil yi ñuy bind kaamil, ñu dégg ñuy nodd ñu bañ a julli ji, mu ñëw jàmb lañ bind ca bañuy julli ji. Loolu lépp rek nga xam ne kon njàngalin la woo xam ne da koy def te du la ko wax, ci jëf la koy wane. Nga gis tere yi nga xam ne lu ki la ñëwoon ci kër gi, nga xam ne moom xamul doxinu sëñ bi, miinu ko, mu tàmbali dem ci kër jigéen ñi ak jigéen la mu fa seet si woon, tàmbali di jëw. Bi ko sëñ bi yégee, nga xam ne sëñ bi doon dox ni ci kees yi, dégg waa ji jëw, dafa daal di fëgg sàkket bi bañ tiit, ñu tasaaroo. Mu yeble ne ko fa mu toogoon di jëw, nañ jël suuf sa leeñe ko ba mu kii, ñu suul ko. Nga xam ne suuf fi seen suuf te kawam, nga xam ne foofu nekkul di wax gravité bi nekk ci jëw, waaye daf ko jëf, ka ko def mu won ko nam loo xam ne dana xam ne lii nii la rëy.
Nga xam ne yooyu yëpp ay njàngalin la yoo xam ne ni nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne ni ñu bëggee Yàlla, ni mu bëggee kuy jëf ci yi nga xam ne moom la mooy li wax azaim yi, mooy yim digle, ni la bëgg it yi nga xam ne daf ko yombal maaye ko roxsa yi, moom it noonu la bëgg koy defee. Yooyu yëpp daf leen ci daan tërbiya, ci tërbiya koo xam ne du leen ko wax waaye da koy jëf. Gis nga kooku doon jàpp am ay góom, mu continuer di jàpp rek. Bi ko sëñ bi yëgee daf ko ne njàpp moom ma ngay def de te am ngant, soo ci faatoo da ngaa xaru. Ne ko muqaddamatul abdaan, ne ko sixatul abdaan muqaddamatun ala sixatil adyaan. Wér-gu-yaram moom la ñu jiital ci wérug diine. Kon bala ngaa lijjanti sa diine, lijjanti sa yaram ba mu wér ba noppi. Nga xam ne loolu daf ko nargan ci jëf. Fi ne bi mu koy wax loolu booba moom mi ngi jàpp, te ku ne xam na ne booba moom amoon na ngant ci kii bi, waaye teewul ma ngay jàpp. Foofu li nga fiy dégg rek maanaam raxaay isi moom maye na ko, wan wax na kee mu dem jëfandikoo ko. Azaim yi itam moom ci boppam mu di ko appliqué. Mag ñi noonu lañ doon def, bu ñu lay digal ba leen laajee ci ab xadee, bu ñuy fatwa, bu ñuy ubbee, ñoom dañuy xool la gën a metti ñu jëfandikoo ko, la gën a yomb ñu jox la ko yow. Mooy safaanum léegi léegi la gis koo xam ne booy atte de la gën a yomb lay jël moom jëfandikoo ko, la gën a diis mu wax la ko. Moom nag moom daawul def noonu. Yëpp ay njàngale la yoo xam ne daf ko daan def. Bu ñu xoolee ci wàllu tasawuf, kooku nga xam ne mooy wàllu sellal ak li ngay def Yàlla rek a tax, ni mu ci daan yare maanaam taalibe yi, daawu ko wax wax kese, waaye daf ko daan ànd ak di leen ko wan, ñu di ko def ci kaw terrain bi. Am na ku ñëw jox ko addiya. Bi ko joxee addiya ji, sëñ bi jël xaalis bi teg ko nii, xam naa addiya ji daa xaw a duun booba. Mu ne ko nangam la de, wax lim bi. Sëñ bi ne tekk ba mu yàgg, nis tuuti am keneen ku ñëwaat jox ko lu ëpp la kii joxe woon. Kii nga xam ne moo doon wax sëñ bi ne ko addiya ji nangam la toll. Kee mujjee ñëw moom bi mu ñëwee waxul addiyaam nu mu toll, daf ko jox rek dem. Sëñ bi woo kii doon wax limu addiya ji ne ko xoolal ma li kii joxe, daa mel ne kat da ko joxe te waxuma lim bi ni mu toll. Mu xool ko mu ëpp li kee joxe woon, nga xam ne jàngal na ko foofu ci ne li ngay def Yàlla rek moo war a tax nga di ko def. Gis nga li sëñ Modou Diaw Paxa di nettali, nee na dafa am bis nee na may yóbbu samay addiye ci sëñ bi. Nee na booba dama ko bàyyi nii ba mu kii, ma def ko xaalis, mu nekk ab saako ngurdu. Ma woo sëñ Issa Dieng ne ko nañ ànd yóbbu addiye ji sëñ bi. Nee na ma indi addiye jox ko sëñ bi. Sëñ bi ne ma maa ngi leen ci ñaanal ak mucc ak barke, ñett la wax, ma fàtte bi ci des. Nee na maa ngi leen ko ci fàggul, di leen ko ci ñaanal. Sëñ mu Jaw Paxa nee na ma ne ci sama xel laa ko wax, ma ne ah waaw, sëñ Issa Dieng mi moom mooy mbay ma fekk ko ba noppi, li sëñ bi kii mu daal di ci bëgg a dugg ci saasa, mu daal di boolewaale ko ci. Nee na mel ni sëñ bi daf ma tontu ci xel ne ma waaw, yonente Yàlla Saale gileemam googee bañ koo rayee, ka ko rayoon de kenn rek la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye ba muy nettali xissa ba dane fa kazzabuhu fa aqaruha, ñoom dañoo ray naago ga te kenn ko rey muy xudaar. La tax mu boole leen ci ñoom ñëpp, dañoo bokk yéene ñoom ñëpp, moo tax yéene rey gileem ga. Naka noonu itam lu baax noonu la demee, loo ci xam ne yaa ngi koy def, ka ko mënul yéene ko, da ngay daal di ko yéene di duggaale ci jëf ji. Moo tax kon sëñ Issa Dieng daal di duggaale ci jëf yi. Loolu lépp nga gis ni mu ciy jàngalee rek yaatu Xol ak yaatug dënn ak ni mu leen di wane ne lépp rek ñu ngi takku ci ay yéene ak lu mel noonu. Kilifa guy nettali nee na dafa am benn bis, nee na ma ñëw ne ko waaw man de Mbàkke bul ko nag yow ma kañu. Sëñ bi ne ko kañu ci lan? Nee na ma ne ko xanaa xam-xam bu bari rek. Sëñ bi nee na ma ne ah, sëñ bi ne ko man de li ma xam kus néew dama ne woon siwa jëfe ko. Nee na bi ko sëñ bi waxee lool, nee na ma ne tott mel ne Moussa Sangale. Nee na sëñ bi ne bërit am na benn téere bu mu génne bi mu ñëwee, mi ngi ko lëmas ci benn sarbet. Nee na mbooloo mu bari ci jotaay bi ñu ngi toog, kenn ñëwutu sigg. Nee na ma yuqamte ko di xool téere bi, waaye nee na lu ab xaj xamul ci ngañ, nee na xawma ko ci téere bi. Nga gis loolu ni mu leen di jàngale, di leen wan xam-xam li muy rëy rëy wasila la, waaye raaya bi dëgg-dëgg mooy li tax a jóg xam-xam mooy di ko jëfe ak di loolu mel noonu. Nga xam ne kon yooyu yëpp ay njàngalin la woo xam ne moom du nekk di la ko sax, waaye da koy def nga gis. Mu mel ni boo seetloo ci wàllu tasawuf ba tey am na lu am solo lum ci xamle, lum ci jàngale, te mooy boole diine ak àdduna. Xam nga bu njëkk tasawuf ñi ci nekkoon am na ci ñoo xam ne dañoo jàppoon ne maanaam boo ci sóoboo da ngay bàyyi àdduna, ñoo xam ne ñaari wet yëpp daal kenn du ko boole. Moo tax loolu la waa ji doon wax Abu Dulaama, ma ne ma ahsana diina wa dunya iza jtamaa wa aqbaha al kufra wal iflaasa bi rajuli. Diine ak àdduna ko mën a boole de lu rafet la, booba boole gi dafa jafe. Ku doon suuf yi rek ñaare da ngay gannaawal àdduna. Sëñ bi nag bi mu ñëwee moo révolutionné, wane ne loolu kat ay caaxaan la, àdduna mënees na ko booleeg àllaaxira, ma ne nga nekk suuf yi àdduna sa àdduna dara bañ ca yàqu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan visé mbir yi gën a kawe, mbir yu suufee yi waxu ci woon dara. Loolu xanaa sama ko sëñ bi noonu la doon def. Habli xayral qismi fil maqaasimi wali zawi diine bi jaahil qaasimi. Buy ñaan Yàlla cër yi bi gën a rëy lay ñaan. Wa habli al ahsana fi kulli layaat. Mu mel ni noonu yooyu nga xam ne mag ñi bu njëkk dañ ko daan rey, mooy ñeenti noonu yooyu, bakkan, bànneex, àdduna, seytaane. Moom bi mu ñëwee dafa leen a wan ne desu leen rey, waaye arme yi njor ngay fexe ba jël ko, damm ko ba duñu mën a attaqué. Loolu système boobu la wane. Moo tax bu ñëwee mu wan leen ne bakkan kat am na foo xam ne fa lañ ko mën a, am na ngànnaay lu muy songe nit ki, waaye am na kaso boo xam ne yow mën nga ko faa yóbbu boo ko jekkoo denc ko fa. Wa sijnu bil juu'i shadidi yusjanu. Waaw, àdduna mu wane ne wa sijnu dunyan xuslatun bi ilmi wa amalin li wajhi muxtil fahmi. Àdduna kasoom mooy nga jàng ba xam, beru di jëfe li nga xam. Wa sijnu seytaanin bila xilaafi sikrul ilaahi maanihil muhaafi. Seytaane kaso bi nga xam ne ci nga koy tëj mooy tudd Yàlla. Wa sijnu lil hawa sukkootun hamma lam yakun za faidatin fal ta'lama. Bànneex kaso bi nga koy tëj mooy noppi ci lu amul njariñ. Nga xam ne kon ñeent yooyu yëpp dañ leen daan faagaga di leen rey. Sëñ bi ñëwee dafa won mu won nit ñi ne leen lii ñi kat du ñu ñuy rey, waaye dañ leen di seet foo xam ne da nga leen fay denc ba duñ la yàq sab liggéey. Moo tax moom ñett yi ku seqoon wala ñeent yooyu ku ci nekk fexe na ba tàggat la ba nga doon koo xam ne da ngaa topp ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey bi muy def, muy bakkan, bànneex, àdduna, seytaane. Moo tax ma ne jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin malaktu nafsi, moom na bokkanam boo sax saxtu lahin. Iblis moom Yàllaa ko soril, moo tax Yàllaa ko écarté, moo tax moom bu ñëwee du ko jéem a jël, waaye da koy gën a soril rek. Mu ne axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan, àdduna fexe naa ba jël ci sama yóbbal. Wan qaada lil hawa, seytaane maanaam bànneex itam fexe naa ba mu wommatu topp ci sama ginnaaw. Nga xam ne kon gis nga ni mu ko ni mu ni mu ni mu ni mu ci doxe.
Moo tax mu ne qaxartali nafsi qaxartali hawaay wa suu awal idlaala suqtali siwaay min ka tasawudi ilal jannaati bi ma li yaxtarta minal minnaati. Mu ne Yàlla notal nga ma sama bakkan, notal ma sama bànneex. Moo tax yi nga xam ne ñoo nekk ci bakkan ak bànneex, bakkan suu inna nafsa la amaaratun bi suu'i, bànneex idlaal mooy wala tatabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah, yooyu soril nga ma ko. Inna nafsa la amaaratun bi suu wa suu wal idlaala, gis nga ni mu koy indee. Waaw, mu ne àdduna fa kullu ma akunu zantifaahi bihi min addunya la zantifaahi fa innahu yakunu zaadi lil jinaan ba'dal jihaadi wal buyu'i zamtinaan. Moo tax àdduna lu ma fi jariñoo rek ab yóbbal la boo xam ne dama ko yóbbaloo ëllëg. Moo tax mu daan wax taalibe yi naan lu ngeen di lekk sax wala ngeen di ko naan yéene leen ci jaamu Yàlla. Waaw, bu ngeen ko defee rek ak leer lay nekk ci yéen. Xamal leen ne àdduna deesu ko bàyyi, waaye bon bon yi la ñuy bàyyi. Waaw, deesu bàyyi àdduna waaye bon bon yi àdduna la ñuy bàyyi. Fa am benn saalum saalum bu ñëwoon siyaare si ko. Bi muy tàggoo nag mu ne ko Mbàkke, man de foofu Saalum dama fa dem ci wetu jàkka ji rek dafa am mbaar. Am naa fa sax ab pàkk, waaye pàkk ba dama ko bàyyi noonu rek. Ab mbaar daal laa def ci wetu jàkka ja féete fa, ndax xam naa ne foo xaar dee moom yomb na. Loolu la wax sëñ bi. Sëñ bi ne ko boo demee pàkk ba nga xam ne am nga ko foofa, na nga ko defar bu fa su doole yem nga bàyyi noonu. Daal ne ko nag foo xaar dee yomb na, waaye foo xaar say nawle moo jafe. Ne ko àdduna ak alaaxira dañoo mel ne ñu bokk ndey ak baay, koo ci jël rek ka ca des araam na. Daa mel ne ñaari jigéen ñu bokk ndey ak baay, koo ca takk rek ka ca des araam na. Mu ne ko waaye nag koo ca takk del maslaa ka ca des. Ne ko loolu ni mu gàttee. Loolu mooy njàngale yi nga xam ne moom la daan jàngale murid yi. Su dee ci tawhid moom itam noonu la ko doon jàngale, nga xam ne da koy def ci jëf joo xam ne yow da ngay jékki-jékki rek mu ne sexel, mu ne ci sa xol te doo ko yëg. Li may doon nettali léegi ci kii bi, kooku ko joxoon addiye ji, am na koo xam ne dafa ñëw jox ko addiye. Bi mu ko joxee sëñ bi rek fekk ab naar bu ñëw di sàkku ndimbal, mu daal di jox addiye ja naar ba ca saasa, te xam naa ne addiye ji lu bari la woon boobu. Si waa ji tàmbali di ko leeral naan ko mel ni daal xam naa yëf yi dafa xaw a dafa bari ci naar bi, jox ko naar bi day xaw a métti. Sëñ bi ne ko alam ya'lam bi anna laaha yara. Waaw, xam nga ne loo gis Yàlla, loo def Yàlla mi ngi koy gis. Daal ne waa ji ba yowmal xiyaamee bala yàllay fay damay teggi man mi ngi ko jox, teggi naar bi jox la ko yow mi ko joxoon, fay la tiyaaba. Nga xam ne yooyu ni mu koy jàngale ni muy gàtte. Bi muy nekk gànnaar mos nañ ko jàmbat ne ko fii kat sàcc yi dafa bari lool. Xam nga booba ni ñu colonialiste yi ñu regroupé ñëpp ci benn camp yi, nit ñi agresseurs yeeg yëf yi bari daal, ñu di ko jàmbat sëñ bi. Sëñ bi ne leen sàcc yi de moom am na yeneen sàcc yu ko gën a doy waar, te mooy ñi sàcc tawhid. Ñooñu day gën a mata bàyyi xel ci ñooñu. Xam nga alal moom buñ ko sàccee lu boo doogee lu yàgg mën naa ñëwaat, waaye tawhid nag moom waaw day tàlli. Am na waa ji ñëw ne ko di ko nuyoo rek ab nit nii, naa ko kii de sama jaam la. Xam nga bu njëkk jaam amoon na. Sëñ bi ne ko boo ko moomee de moom ma, boo ko moomee moom ma de. Am na ku ñëw di ko jàmbat ay mbir, naa ko am de Mbàkke bu Yàlla wéyee daal, ginnaaw bu Yàlla wéyee, mu ne ko bu Yàlla wéyee dama fekk na daal ne bëri jub. Nga xam ne yooyu ni muy gàtte ak ni muy dale. Muy waa ji ñëw jigéen joo xam ne loolu sëñ Saliou laa déggoon mu di ko nettali, nee na booba dañuy noddu nii, soxna su toog ci wetam nii ci waa kër gi lañ. Nee na bu nodd gi tàmbalee soxna si di wax rek, sëñ bi ne cell, muy wax rek ci biir nodd. Bi mu toppee sëñ bi ne ko waaw, xanaa xamoo ne bu ñuy wax ngay nodd day yàggal sukuraat. Soxna si ko Mbàkke tee nga waxoon ma ko. Ma ko kon bu ma la ko waxee bokk ci de, bu ma la ko waxee wax kon man itam.
Maanaam yooyu ni muy tënkoo, nga xam ne da leen daan leeral ci leeral yu gàtt yi nga xam ne wolof yi dañ koy wax mu nuroo te bokkuñu, mooy yaru ak teggin. Daa wax ne tubaab day yaru te du am teggin, nee na day civilisé te du laab. Waaw, xam nga yaru, nee na tubaab bu kilifaam di ñëw mën na ko daal di jug toojal warmaal ko, waaye buñ toogee di waxtaan nag bu kilifa gi fenee mu ne ko da ngay fen, moom amul ci digg bi lay jaar. Xam nga loolu nag teggin moo la ko mën a jàngal, moo la mën ne moo tax ba demee ci nax ju bu waa ji fenee ni ngay teggee ba wax, xam nga teggin ci olof yi leer na, mooy ni ngay teggee yëf yi. Waa ji booy wax ak moom mu fen, bul ko ne da ngay fen, wala taqul li ahadin kazabta aw qulta xayra al xaq aw axtaxta, bul ko wax lool. Wa isa takallama bima lam ya'lami bima lam ta'lami fa fihi saddiqu takun za karami. Su fekkee wax na lu dul dëgg, ne ko alhamdulilah, la nga dëggal ko ne cell bàyyi noonu, waaye bul ko fa qul lahu lastu kasa aw kuntu muhtaqiran aw anni jahiltu, ne ko man kat man damaa foogoon ne nangam la, wala man maa xamut, te fekk yow xam nga ne sax day fen, waaye yooyu boo ko xamee xam na ne dana xam ne boo ko waxee dana xam ne gëmoo li mu wax. Waaye nag bu fekkee ku amul teggin la, da koy daal di wax da ngay fen rek. Loolu nag kon xam nga loolu teggin woowu moom bokkul ak yaru. Moom sëñ bi bañoon lool wax yu ñagas, wax yoo xam ne day ñagas daal, jaar ci digg bi. Xam nga boo xoolee alxuraan li mu naan fa quulaa lahu qawlan layyinan, li muy yónni Firawna, mu yónni Musaa ci Firawna, wax ba demee wax ko wax ju nooy. Wa quuluu li naasi husnan, bu ngeen dee wax ni ñi ngi leen wax wax yu rafet, wax yu neex daal. Waaw, waaye wax yoo xam ne nag dafa ñagas moom, kooku moom bëgg ko woon, te loolu itam yaakaar naa lislaam bëgg ko. Fa kullu ma yasuruhum kun mubdiya wa kullu ma yasuuhum kun muxfiya, noonu lay jàngale moom. Nit ñaal lépp lu leen di bégloo wax leen ko, waaye lépp loo xam ne nag lu leen di naqari la dee ko moytu. Moo tax moom bëggutan koy wax yu ñagas wala wax yu gàtt wala wax yoo xam ne daal day kii tontu yooyu. Waaw, moo tax murid yi daan seet waxin yi bu ñuy wax ak moom, di xool waxin yoo xam ne ni ñuy waxee ak moom, ndax bëgg wax ji di bañ di gàtt, ndax moom boo xamul ni ngay waxee rek say wax ak moom du gudd. Tax na mag muy nettali nee na ñoom buñ gan ñi daan ñëw ci kër gi, ñu ne dongo yi bees yi ñu ñëw ci kër gi, nee na dañ daan jàng waxin ni ñuy jànge alxuraan ni lañ ko jànge, ni ñuy jànge alxuraan nee ni lay jànge, ni lañuy jànge, ni ñuy waxee ak sëñ bi. Waaw, moo tax waxinu murid yi seen waxin wute lool ak waxin yi ci des léeg-léeg, ndax ni muy teggi noonu ni muy mel. Am na koo xam ne dafa ñëw ci sëñ bi, dafa ñëw di xam naa dañ ko damaa xamul daal dafa siyaare sëñ bi wala dafa ñu ko indi ci sëñ bi, ku ñuy wax Mouhamad Silla, doomi Tafsir Buubu Silla, ñu bari xam nañ ko. Nee na bi mu nuyoo sëñ bi, sëñ bi ne ko lu yow la ma sa baay tuddee woon? Nee na mu ne ko waaw. Nee na mu ne ko ma lu tee ma xam la ba léegi nag. Mu ne ko ah Mbàkke, xanaa maanaam amoon ay kilifa te tawuma leen rek. Amoon ay kilifa te tawuma leen rek. Mu ne ko moom xam na waxin lool de. Xam nga loolu bu ko waxee woon neneen mbootut mën naa kii. Am na benn waa joo xam ne Saalum la bàyyi ko. Bi mu ñëwee di jàmmanteeg sëñ bi, nuyu sëñ bi, sëñ bi di ko laaj ana diw ca Saalum. Mu ne ko kooku de Mbàkke dee na bu yàgg. Sëñ bi sëñ Bay Jaxate daal di sëñ bi ne bi mu waxee loolu sëñ bi ne cell. Sëñ Bay Jaxate daal di ne cas waa ji dem ak moom ba mu xaw a sore. Mu ne ko kaay ma wax la, gis nga kii neexut a waxal, ndax boo ko fenee mu génn ci yow, te boo ko waxee lu ñagas dootu la laajati. Ndax am na ñuy waxee ak moom. Waaw, boo ko fenee mu génn ci yow, te boo ko waxee lu ñagas dootu la laajati. Xam nga kooku kon amul neexut a wax, moo tax mu xaw a naqare wax na. Am na waa joo xam ne su boo xam ne dañuy jékki-jékki rek digg coow li ñuy yuuxu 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 yuuxu. Mu daal di loolu lu mu doon, Fekk ab sàcc lañ doon dàq booba. Ab sàcc la moom kenn ñëmu ko wax moom. Te yaay ne cell, kenn ku ne xalaat na ne cell rek. Mais loolu lu mu doon am mag mu raam ba tolloog moom. Ne ko Mbàkke kooku de daa romb yi fi jàmbur yoo xam ne mayuñu ko saraxuñ ko ko. Mu sàkk ca bu yóbbal nag. Ñi di ko bijjanti mu yokk jéego ya. Loolu day waral yoox yi Mbàkke. Mu daal di xam ne sàcc la kon. Mooy fekk mu yàgg mu ne moo ne yeneen yi ñuy tere yëpp noonu la demee de. Loo ci def rek li Yàlla tere yoo ci def rek kóorte am ci yow yoon aw am ci yow yoon. Waaw, nga sàcc biñ ko yooxoon ni ñëpp dañ koy daal topp. Ñëpp dañ koy daal di ñemee, nga xam ne ña koy topp sax fi am na ñoo xam ne jëlul seen xaalis. Waaye sàcc la léegi rek ñëpp ñeme nañ ko. Nga gis loolu ni mu tënkoo. Moo tax loolu ci ngay murit buy wax nii ci wax ji waxin wi rek da nga ci xamee ni kii am murit la. Ndax ni ñuy wooyee wax ji ak ni ñu koy suturaale ak ni ñu koy segge. Nga xam ne fii ne buñ ne diw daa faatu, kooku waxoon ne daa faatu moom wàcc liggéey la ñuy wax. Ne wàcc na liggéey. Buñ ne ana diw sàngam, ñu ne mi ngi ci néeg bi day dallu, day dallu. Xam nga loolu ki ñu yarul mënut a wax loolu. Man na benn bi su ma am ku may woo téléphone jot doom ji, ma ne ko ana sa baay, mu ne ma sama papa mi ngi ci duus bi. Ma ne ko loolu kenn du ko wax, yow koy nekkul ne day dal. Loolu mooy teggin, xamul ni ñuy teggee wax ji, mi ngi ci duus bi, loolu kenn moo tax yooyu yëpp dañ koy ñoom dañ am na nu ñuy suturaale. Fii ne ku yaradi ko sax doo dégg ñu naan diw dafa réew, borom àll moom de moom daa yor àll. Waaw, bu dee ko wéradi xel sax doo dégg ñu naan ab dof la, waaye dañu am daa yanu lu diis. Waaw, nga xam ne lépp dañ ko mën a wax te doo xam ne lii nangam la ci jublu. Waaw, moo tax loolu yarin wu am solo la. Njàngalin woowu nag Yàlla moo ko jagleel, def ci barke itam. Waaw, moo tax mu ne axtaaniyal muhti bi jaahil Mustafa alayhi taslima karimin istafa barakatal qur'ani wal ulumi waxaada yumnaha ila taalimi. Nee na Yàlla jox na ma ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeb alquran ak xam-xam, nga xam ne njàngaleem xam-xam barke ba ca nekk nee na da koy jël def ko ci sama njàngale. Waaw, farra li nazmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama. Boroom xam-xam yi ak wàll yi liñ doon daw di wuti lépp loola daw na ñëw ci samay taalif ak samay bind, samay woy ak samay wesar. La gaa yi doon wuti muy borom xam-xam yi ak wàll yi, nee na lépp daw na dugg ci samay woy. Kon kooku xam nga njàngale du njàngaleem ordinaire. Waaw, te boole ci nag lim lay jàngal day mel ni def lay nargan ci nga jëfe ko. Waaw, loolu muy wax ci suuf si xaar naa di ñaan téere bi ku ko jàng mu wommat la jëmale ci njub. Loolu xam nga beneen njàngaleen la. Sëñ Moussa Alima Gueye nee na sëñ bi bu la digalee dara day mel ni loola day mel ni day sixiñ ci say cër ba doo ko mën a ñàkk a defati. Bu la teree dara nee na loola day sixiñ ci say cër ba doo ko mën a ñàkk a defati. Oo njàngaleen xam nga weneen njàngaleen la. Nee na dafa am benn bis ma am lu ma séq ak ci waa kër gi ba sama xol fudd ma mer daal. Nee na tombeeg sëñ bi di def ab jataay di waxtaan. Nee na waxtaan waa ca mer la ko tàmbalee di wax maanaam yi ne ci mer. Nee na ca laa doxee, nee na mujj mer sax bu ma gisee koy mer day mel damay defe ni kii daa dof. Nga xam ne loolu njàngaleen woowu lu doy war la. Mu mel ni ci njàngaleen woowu ci la ay gawar yu bari génne ci daaraam ñoo xam ne ay jaamukati Yàlla lañ di naafila ñaari rakka alxuraan, sëñ Tam Abdourahman Lo, sëñ Maam Mor Jaara. Loolu ci keppaaram la génn. Ci keppaaram ngay gise ñuy jàng 20 isib waqaf bis bu set. Gis ñoo xam ne dañuy sanc ay hectares yi hectares Nga xam ne dañuy boole àdduna ak diine. Yi ngay dégg ñu naan borom saam, borom Daaru Muxti, borom Ndindi, borom nangam, yooyu daara yooyu ñu leen tudd dañu boole woon ñaar yëpp, di jaamu Yàlla ak di liggéey. Nga xam ne loolu formation, maanaam am njàngalinam moo indi loolu noonu. Alxuraan ji fi ne am na bis mu jékki-jékki rek ne nañuy jàng 20 isib, te boobu am na ñoo xam ne feraguñ ijji, waaye buñ ginnaaw xam nañ ne sëñ bi loolu la bëgg rek, faaw dañu ko jéem a def. Nga xam ne am na ñoom dañoo tàmbali di fer, ñu fer ijji, ba mu yàgg ñuy ijjantu, ba mu yàgg ñuy jàng par isib, ba mu yàgg ñuy jàng 20 isib. Waaw, kon nag xeetu njàngaleen woowu, ku ko Yàlla may mu ne ci sa dëkk, nga ne ci ron ka ko doon jàngale, kooku am nga sañ-sañam nag ne lii kat ci la ñuy tënku. Te yaakaar naa sax nag kenn waru koo bàyyi di jéggaani leneen, ndax jéggaani mu ko amul, waaye kii am warul jéggaani feneen. Yaakaar naa façon njàngaleen wi fa ñuy dem di jéggaani sax, ñooy buñ ko aman ñoo koy téye si fukki loxo. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne kuy jàng weesu la moo fu mu jomm jommi di dem, forkat bu lay weesu ngir réer it ñu for la te sax. Loolu sëñ Bay Jaxate moom. Moo tax kon sëñ Muntaxa bu diglee ne njàngum dëkk bi nag nañ ko tënk ci njàngalem sëriñ bi, yaakaar naa loolu li ñuy wax delloo buum nga ca boy boy bala, te mooy li yella, mooy li war a am nag. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf, yéen a ngi ànd ak Sëñ Xalil Mbàkke fii ci daara ji nga xam ne foofu lañ ko fekk tey jii. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp Saxum Touba TV, noonu la ñuy fas yéene ànd ak Sëñ Xalil ci jotaay yu bëree bëri. Kon ñu ngi leen ànd ak ñun ci Saxum Touba TV, seetu murid yi. Jërë ngeen jëf.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba mooy sunu net, mooy leen suivre, moom la Baye Fall yëpp di suivre, di ko bàyyi xel. Waaw, barke borom Touba, di ko bégee bu baax. Ñi ngi ñaan nag mu yokk, waaw, yi gën a kawe si di gën a yaatu. Waaw, barke borom Touba.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba.
Yàgg leen te wér, Saxum Touba.